Minhum Karbala wa Asura. Kullu yawmin wa kullu ardin li karbi Abbaase kii mooy rakki Seydina Useynu, moom rek a xeex ca noon ya bare ca ñoom junni ba Abbas. Keroog dem na bay naan ca maawul furaat, seen waa kër Seydina Muhammad jigéen ñaak gone yu ndaw yi mënatul la naan. Moom fasam ware ka naan Abbas delloo loxo ya. Keroog la tànk mbuusam ma di yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox. Ba mu tànkee mbuusam ma bay dem, noon ya taxaw ca kanamam jàkkaarloog moom di ko xaar. Mu ngay yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan. Jëf dootul ñaaw ba mel ni la xew ca Karbala. Noon yaa nga koy wër, noon yaa nga koy wër ngir bañ mu yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan. Muru ci jaaseem ja di tëral noon yaa. Mu nga gàddu ndox ma di tëral noon yaa. Ku ko songu daanu daa doonu njàmbaar Seydina Muhammad ay maamam. Noon yaa ngay daw di ko wër, noon yaa ngay daw di ko wëri. Seydina Abbas doomi Seydina Aliyun rakki Useynu ak Asan. Ba mu yàgg mu ñeewantal fasam waa Abbas, mu ñeewantal fasam waa ba mu yàgg mu ne cëpp jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom. Lay lay la la noon yaa ngi ñëw mu leen di tëral. Kii doon nu njàmbaar, kii doon nu njàmbaar, ku ko songu daanu Seydina Muhammad ay maamam. Ba mu yàgg jàmbaar yéefar yaa nga ca ginnaawam di ko yoot, jàmbaar yéefar yaa nga koy yoot. Lay lay lallah, yaram wa tàng na, yaram wa tàng na, waaye mu ngay xeex bàyyeetul xel ca noon ya ca ginnaawam. Mu ngay tëral noon yéefar yaa ba mu yàgg ñu dagg loxo ndi jooram ba deret jey gas-gas yi mu koy xool lii moo ñaaw. Mu ŋànk ndox ma ci gémmiñam ga, mu seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga, mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga. Mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga, gàddu jaase jaag loxo càmmoñ ba. Kii moo doonu njàmbaar mu ngay xeex, kii moo doonu njàmbaar mu ngay xeex. Li muy nekk nekk ci miti terewul mu nga ŋànk ndox ma ci gémmiñam ga di xeexe loxo càmmoñ ba ba mu yàgg ñu dagg loxo càmmoñ ba. Abbas amatuli loxo, mu ngay xeexe tànk yaa ba mu yàgg mu ngay daw ngir yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox ma. Gaaña taxaw di fitt mbuus ma ngir mu bañ a yegg.
Gaaña taxaw di fitt ndox ma ngir tas yaakaari waa kër yonen. Ba mu yàgg ñu bënn ndox ma, bali fitt ya jamaale ca xol ba. Jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na. Xoolal fasam waa nga ca ginnaawam. Jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala. Ndox maa ngay jaxasoog dereeti waa kër Seydina Muhammad Rasulullah.